أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi nekk ci groupe bi, maa ngi leen nuyu di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci ni groupe bi di doxe, di sant tamit mbokk yi nga xam ni ñu ngi may yónnee ay audio di rafetlu durus yi nga xam ni ñu ngi koy joxe ci téere bi nga xam ni mooy manzumatul muqaddimatul jazariya ci wàllu tajwid. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. Ñi ngi yemoon fi imaam Ibnul Jazari doon waxe naan: safiruha saadun wa zaayu siinu qalqalatun qutubu jadin walliinu waawun wa yaaun sukkina wan fataxa qablahuma walinxiraafu suxixa fi llaami warraa wa bi takririn jucil walitafashiinu daadan istatil. Imaam Ibnul Jazari gannaaw bi mu leeralee sifaat yi nga xam ni dafa am safaan, dafa am contraire, te muy 10 sifaat, mu tàmbalee ko ci sifatul hams nga xam ni ay xuruufam mooy fa xathahu shaxsun sakat, muy 10 xarf. Safaan ba di lan? Aljahr. Bépp xarf boo xam ni bokkoo ci fa xathahu shaxsun sakat, yaa ngi dugg ci jahr, xarful majhuur ngay doon. Ñaareelu sifa bi wala ñetteelu sifa bi moom mooy ashidda. Shidda ay xuruufam mooy lan? Ajid, qatin, bakat. Shidda li nga xam ne mooy safaan bi mooy arrixwu wala arraxaawa. Arraxaawa ak shidda seen diggante am ay xuruf yoo xam ne seen diggante la nekk, ñu koy wax, ñu koy tënkee lin omar, ñu koy wax xuruf bayniya. Léegi lépp lu bokkul ci xurufu shidda, bokkoo ci xuruuf bayniya, yaa ngi dugg ci xurufi raxaawa. Juróomeelu sifa bi mooy al isticlaa, mooy al isticlaa ñu tënke ko ci xussa daxtin qid. Safaanam di lan? Al istifaal. Bépp xarfu boo xam bokkoo ci juróomi ñaar yi nga xam ne moom lañ tënke xussa daxtin qid, yaa ngi dugg ci al istifaal. Juróom ñaareelu sifa bi moom mooy al itbaaq. Al itbaaq muy ñeenti xaraf di saad, daad, ta, za. Safaanam di lan? Al infitaax. Kon bépp xaraf boo xam bokkoo ci ñeenti xuruf yi rek, ci xuruful infitaax ngay dugg. Juróom-ñeenteel bi di lan? Al idlaaq. Al idlaaq ñu tënke ko ci farra min lubbin. Juróom benn xarf yooyu mooy xuruful idlaaq. Lépp lu ci bokkul yaa ngi dugg ci al ismaat. Kon yooyu mooy 10 sifaat yi nga xamee ni mooy sifaat yi am contraire. Léegi nag am yeneen sifaat yoo xam ni juróom-ñaari sifaat yoo xamee ni amul contraire. Waaw, moom da nga koy tudd rek, xarfu bi day am sifa boobu, waaye du firi ni yeneen xarfu yi dañu am beneen sifa boo xam moo contraire rek sifa boobu. Juróom-ñaari yëpp amuñu contraire, amuñu safaan. Ba fii ñu yem ni xarfu bu ne am nga juróomi sifa. Maanaam tey buñ jëlee lu mel ne xarful faa, dañuy gis ni faa xarfu mahmuus la, dañuy gis ni faa xarfu rixu la, dañuy gis ni faa xarfu mustafil la, dañuy gis ni faa xarfu munfatix la, dañuy gis ni faa xarfu muzlaq la. Kon nga gis ni juróomi sifaat yëpp jox nañ ko faa. Naka noonu boo ko toppee ci yenn xuruf yëpp, xaa, saa, jiim, xarfu boo indi rek mën nga ko jox juróomi sifa. Tey buñ jëlee lu mel ne jiim, jiim dañ naan xarfu majhuur la. Lu tax mu nekk xarfu majhuur? Parce que bokkul ci fa xasahu shaxsun sakat. Jiim xarfu shidda la, ajit, qatin, bakat, xarfu shadid. Léegi jiim tamit xarfu mustafil la, parce que bokkul ci xuruful isticla xussa daxdil qif. Jiim xarfu munfatix la, parce que bokkul ci sadda tada. Jiim xarfu musmat la, parce que bokkul ci farramit lu bi. Noonu la ñuy xoolee xarfu yi ba mën a xam xarfu bu ne Sifaat yi nga am. Lu tax xarfu bu ne di am juróomi sifa, lu mu gàtt gàtt, lu mu néew néew, xarfu bu ne am nga juróomi sifa? Ngir ñu mën a ràññee xuruf yi. Ndax bu fekkoonte ne xarfu bu ne benn sifa ngay am, kon yenn saa yi day am xuruf yoo xam ni ñoo bokk maxraj ba pare am sifa boo xam ne ñoo ko bokk, ñoo bokk maxraj ba pare am sifa. Lu mel ne lii ñuy waaj a waxtaane nii muy dugg ci sifaat allati la didda laha, sifaat yi nga xam amuñu contraire, nga xam ni soad la wala tey lu mel ne soad ak siin ñoom ñoo bokk maxraj, te tamit ñoo bokk lii nga xam ni ñoo bokk sifa bii nga xam ni mooy hams. Kon bu fekkoon dañ ne xarfu bu ne benn sifa ngay am, kon duñ leen mën a ràññee. Waaye xarfu bu ne am juróomi sifa, loolu mooy tax ñu mën a ràññee xarfu yi. Moo tax yenn saa yi nga gis ñaari xarfu yoo xam ne benn sifa rek moo leen tàqale. Bu dul woon benn sifa boobu, kon ñoom ñaar ñooy bokk nañ leen tudde, te loolu dana gën a leer incha allah. Kon moo tax mu ni safiruha, mu ni li nga xam ni mooy xurufu safir. Te lu tax ñu tudde ko xurufu safir mooy xarf yooyu boo koy tudd day mel ne da ngay wëlis. Ah, da wëlis ma as safir mooy kuy wëlis wala kuy mbiib di mbiib wala ngay wala picc muy yuuxu, sawtu boobu muy def lan la ñuy wax as safir. Loolu nag dafa nekk sawtu boo xam ni day dolleeku ci ñetti xarf yooyu, dañ ko ci seetlu. As, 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 ci ñetti xuruuf yooyu rek la am. As, az, as. Waaw, moo tax ñu dégg loolu ngeen di dégg mooy as safir. Kon moom xurufu safir ñoom dañoo am beneen sifa buy dolleeku. Ñoom ba ñu amee seen juróomi sifa, benn bu ci ne amee juróomi sifa am, dafa ñëw fii tamit mu jëlaat fi beneen sifa, mooy lan? Sifatu safir. Moo tax mu ni safiruha saadun wa zaayun siin. Ñetti xuruf yépp dañoo am sifatu safir. Kon tey bu ma doon wax saad sifaatam, dama naan xarfun mahmuus fa xasahu shaxsun sakat, xarfun rixu naxwu bokkul ci ajit xatin bakkat, waaye tamit bokkul ci xurufu rixu, xarfu mustaalin xussa daqtil qir, xarfu mutbaq, xarfu musmat, waaye tamit xarfu safir, waaw, min xurufi safir. Kon saad am na juróom benn sifa yi. Léegi nag li ko tàqaleeg siin, saad li ko tàqaleeg siin mooy siin de mustafil la, nekkul mustaali, amul sifatul isticla, te tamit siin amul sifat itbaaq. Kon bu dul woon itbaaq ak isticla, siin ak saad ñoo bokk ñu leen di tuddee. Kon siin ak saad lu leen wutale mooy isticla gi ci am ak itbaaq bi. Moo tax nag saad boo koy tudd da ngay gis ni da ngay gën a rëyal sa baat, as, so, wa amilu so. Waaye boo doon wax sa, saala wala saala, saala, saala bokkul ak soolixaati, wa amilu soolixaati, soolix, soolix. Léegi tamit maanaam zaay ak siin li leen tàqale benn sifa kese la, te moom mooy siin dafa am sifatul hams, te zaay moom am sifatul jahr. Zaay dafa dem bokk ca xuruful jahr, siin ñëw bokk ci xuruful hams. Moo tax nag ñu wuute. Moo tax zaay boo koy tudd moo gën a dëgër siin. As bokkul ak az. Az booy tudd az day mel ne am na luy naj nogi, am na luy naj nogi. Booy tudd siin nag day gis nogi day daw, amul dara lu koy naj, day bàyyeeku as. Kon loolu sifa boobu rek mooy diggante siin ak zaay. Léegi ñu ñëwaat ci beneen sifa, mu ni qalqalatun qutubu jadin. Mu ni li nga xamee ni si mooy qalqala, sifatul qalqala, ñi ngi koy tënke ci qutubu jadin. Qutubu jadin juróomu xaraf la. Yooyu tamit sifa la boo xam dafay dolleeku ci juróomi xarf yi qalqala. Ndax lu mel ne qaaf amoon na sifatul xarfu majhur, xarfu shadid, xarfu mustaalin, Xarfu munfatix, xarfu musmat, waaye tamit min xurufil qalqala, xarfun muqalqal. Kon juróom yi yëpp, juróom benn sifaat qaaf am na ko. Maanaam dañuy wax ni bépp xarfu boo xam ni am na sifatul jahr ak sifatu shidda, bu boobaa xarfu boobu fokk dañ koy qalqala bu sukkunee. Xarfu bu am sifatul jahr ak sifatu shidda, xarfu boobu dañ ko war a qalqala. Lu dul hamza ak kaaf ak lu dul hamza faqat. Hamza mooy xarfu bi nga xam ne am na sifatul jahr, am sifatu shidda, te kenn du ko qalqala. Ndax lu tax? Ndaxte hamza fa muy génnee dafa sori. Kon mi ngi noonu, bépp xarfu boo xam ni dafa boole ñaari sifa yi nga xam ni mooy aljahr ak shidda, bu boobaa dañ ko war a qalqala. Xarfu boobu dafay nekk xarfun muqalqal ba mu des alhamz. Lu ko waral mooy xarfu bii di hamza fi muy génne dafa sori, mi ngi génne ci aqsal xalq, comme ni ñu ko jànge woon, thumma li aqsal xalqi hamzun haa. Ba noppi nag am ñaari sifa yi nga xam ni mooy aljahr ak shidda. Looloo tax yenn quraa yi ñaari hamza saa bu dajee, benn bi, benn hamza bi te mooy ñaareelu hamza bi, dañ koy naql, yenn saa yi ñu ibdaal ko, yenn saa yi ñu tashiil ko, yenn saa yi ñu xadfu ko. Loolu lépp li ko waral ngir indi ak yombal. Moom la Ibnu Barri di junj naan wal hamzu fi nutqi bihi takallufu fa sahaluuhu taaratan wa xadafu wa abdaluuhu xarfa maddin maxda wa naqaluuhu li sukuni rafda. Waaw, même ci Shaatibiya, baabul hamazat mooy bunt bi gën a jafe daanaka Shaatibiya, wala bokk na ci gën a jafe, ndax hamza dafa am ay xaalaat yu muy am. Waaw, nu koy xuraay du ñuy doxaleeg moom. Li ko waral mooy dafay nekk xarf bu jafe. Kon nag xuruful qalqala yooyu hamza bokk ci, te da cee waroon a bokk, waaye nag ndax hamza dafa am fa muy jógee moo sori, fa muy jógee moo sori, loolu tax mënut a bokk ci xuruful qalqala. Ala kulli xaal, loolu danañ ko gën a leeral bu baax a baax insha allah. Mu ni qalqalatun qutbu jadin wa liinu waawun wa yaawun sukkina. Nee na li nga xam ni mooy sifatu liin mooy waaw ak yaa saa boo xamee ni dafa sukkoon ba noppi fataa jiitu ko, loolu la ñuy wax al liin. Waaw, madd liin mooy waaw wala yaa su ko fataa jiitoo, comme al ilaafihim rixlata chitaai wa sayf, sayf maanaam dañuy gis ni yaa gi dafa sukkuun, fatxa jiitu ko. Wala wa amanahum min xawf, dañuy gis ni waaw gi dafa sukkuun, fataa jiitu ko. Loolu la ñuy wax madd liin, loolu la ñuy wax madd liin. Kon waaw ak yaa su fekkente dafa nekk mutaxarrik, am nañ ko def masque fata, wala ñu def ko masque suuf wala masque damm, bu boobaa maanaam juróomi sifaat kese lay am. Juróomi sifaat bu fekkente ne waaw la, dafay am sifatul jahr, am sifatul rixw, am sifatul istifaal, sifatul infitaax, sifatul ismaat. Juróom yi lay am. Bu fekkente ne Yàlla tamit day am sifatul jahr, am sifatul rixw, am sifatul infitaax, sifatul istifaal ak sifatul ismaat. Nga xam ni kon ñoom ñaar ñëpp benn bu ci ne juróomi sifaat nga am. Juróomi sifaat nag moom mooy li gën a néew ci li xarfu di am ci ay sifaat. Léegi nag ñu yokkal leen baneen bu fekkente ne waaw googu wala yaa gi dafa sukun, te mooy al liin. Bu fekkente ne sukunul nag, kon bu boobaa du am sifaat boobu. Kon bu sukunee te fataa jiitu ko, moo tax mu ni wal liinu waawun wa yaawun sukkinaa wan fataxaa qablahuma, maanaam yaa ak waaw goo xam dañoo sukkuun te ñu fataa la leen jiitu. Wal inxiraafu suxixa, mu ni sifa bi nga xam ni tamit mooy al inxiraaf, mu ni suxixa wéraleef na ko, wéraleef na ak saxam fi laami war raa, ci ñaari xarf yi di laam ak raa. Laam ak raa dañoo am sifatul inxiraaf. Inxiraaf mooy lan? Mooy ak jéng. Lu tax mu jéng googu nu muy demee? Bu fekkente ne ci laam la, Laam gi day jéng, ndax laam mi ngi génne ci pegg làmmiñ. Ah, pegg bi lay génne ci daanaka fi mujj ci pegg bi jëm ba ca catal làmmiñ. Kon noonu muy jugee ca pegg ba dem ba ca catal làmmiñ, loolu ak jéng la. Jéng googu loolu xarfu laam da ko am. Raa tamit jéngam nu muy nekke mooy raa day jéng mel na luy jëm ca maxraju laam, ba noppi tamit gën a dugg ci kaw làmmiñ wi, xam ne day gën a dugg ca kaw làmmiñ wi wala ci li nga xam ne moo feeñ ci làmmiñ bi. Waaw, ci bitti làmmiñ bi day moo gën a dugg ci bitti làmmiñ bi wala ca kaw làmmiñ bi. Kon noonu raa di mel, loolu la ñuy wax al inxiraaf. Kon sifa la boo xam ni kon laam dañuy wax ni moom xarfu la boo xam ne am na sifatal jahar, am bayniya, maanaam tawassut li na Umar, ak istifaal, infitaax, idlaaq. Ñu yokkal ko beneen mooy al inxiraaf. Bu fekkente ne raa nag, raa mooy xarf bi nga xam ni moo ëpp sifaat ci xuruf yi, moo am na juróom-ñaari sifaat. Bi ci njëkk mooy dañ naan jaxar ak rixwu la, jaxar ak bayniya li na Umar, tawassut. Raa kon dafa am sifatul jaxar ak tawassut ak istifaal, infitaax ak idlaaq, ak li nga xam ne mooy al inxiraaf ak takrir. Moo tax mu ni wa bi takririn ju'il, nee na ju'ila defeef na, defaleef na, jëfaleef na raa bi takririn ci ak takrir. Waaw, raa kon am na sifatu takrir. Takrir mooy lan? Mooy baamu, mooy làmmiñ gi, làmmiñ bi ni muy baamoo max ci xarfu bi buy dikk. Ndax raa boo xoolee day mel ne am na luy répété wu booy tudd xarfu raa, ar ar, day mel ne luy dem ak a dikk, day mel ne làmmiñ bi day lox. Loolu la ñuy tuddee al takrir, al irtiaadu lisaani inda nutq bil xarf. Day mel ne làmmiñ wi day lox, waaye nag loolu waroo koo topp rek bàyyi ko noonu muy dem ak a dikkaat noonu. Bu boobaa nag day nekk ay raat yu bëri. Moom la Ibnul Jazari di wax ci biir téere bi ni wa axfi takriran ida tushaddadu. Bu fekkente ne raa dafa shadda, bu boobaa na nga jéem sa kéemtulaay kàttan ba nëbb takrir bi, ndax boo ko nëbbul bu boobaa day nekk ay raat yu bëri te day nekk yàq. Mi mel ne arrahmaani, da ngay wax arrahmaani rahim, waaye doo wax arrahmaani. Boo bàyyee, boo ko toppee noonu, boo moytu da nga jàng ay raat yu bëri. Mun la nag na nga fexe ba na nga indi shadda bi te bu na nga nëbb takrir bi, bu raa yi bëri, bu raa yi bëri. Loolu lu ci jara bàyyi xel la. Mu ni wali tafashi shiinu daadan istatil. Mu ni xarf bi nga xam ne ak shiin mooy shiin, am na sifatu tafashi. Ak tafashi mooy al intishaar, ferñeent yi nga xam ne mooy ferñeentu maanaam loru nit ki, tëflit yi day mel ne luy tasaaroo ci biir gémmiñ gi booy jàng xarfu shiin ash. Loolu mooy al intishaar. Xarfu shiin kese moo ko am. Kon dañuy gis ni shiin am na juróom-benn sifa. Bi ci njëkk mooy hams, fa xathahu shaxsun sakat, ak rexu, istifaal, infitaax, ismaat ak attafashi. Li ko tàqaleeg lii di yaa mooy lan? Mooy alhams ak attafashi faqat. Ñaari sifa yi moom moo tax shiin ak yaa ñu tàqali ko. Léegi shiin ak jiim lu leen tàqale? Parce que ñoo bokk maxraj. Jiim ak shiin ak yaa ñoo bokk maxraj. Léegi lu ko tàqaleeg lii di jiim mooy jiim dafa am sifatul jahr, te loolu safaan bi la shiin am. Ba noppi jiim tamit am sifatu shidda, shiin am safaan bi. Shiin dollee ko am nag al intishaar. Kon shiin am na ñetti sifaat yoo xam ni da koo wuuteeg wala da koo ràññeeku ci li nga xam ni si moom mooy al jiim. Moo tax nag niñ leen tudde bokkul, waaye nag teewul léeg-léeg nga gis kuy jàng xarfu jiim di ko jox sifatal intishaar. Léeg-léeg nga gis ku wax al mujtama, yawmul jumaa, j j. Waaw, boo ko jàngee noonu da nga ko jox sifatul intishaar. Moo tax sifaat yi am solo. Benn xarfu bu mën a doon, boo ko joxul sifaat yi mu am yëpp, boo moytuwul da nga am beneen xarfu boo jàng wala beneen xarfu boo ko nuróole bu dul moom.
Ngir xarfu bi mën a wér, sifaat yépp yi mu jagoo foog nga jox ko ko. Mu ni nag daada nistatil, sifa bi nga xam ne mooy mujj nag mooy xarfu daad. Mu ni daad dafa dolleeku, ban sifa moo dolleeku ci moom? Mooy al istitaala. Istitaala mooy lan? Mooy tàllalu bi xarfu bi di tàllu ca maxraj ba. Ndax daad comme niñ ko xam min awwali ixda xafatay lisaan, benn ci ñaari pegg yi ca njëlbeen nga fa lay tàmbalee ba fi ba jëm ba ca cetal làmmiñ. Ah, foofu yépp maxraju daad la. Moo tax daad maxraj bu gudd la am, cetal làmmiñ wi daal na mu toll foofu yépp xarfu daad dafay génn ak yi muy àndal. Moo loolu nag la ñuy wax al istitaala. Kon dañuy gis ni daad am na sifatul jahr ak sifatu rixu, donte sifatu rixu bi saraaxa boobu boroom xam-xam yi wax nañ ci, ndax loolu kenn du ko seetlu ci xarfu daad. Ndax rixu bu ñu ko waxee mooy lu nooy, mooy xarfu bi day nangu tàllalu, day nangu tàllalu. Te xarfu daad xëy na ci istitaala lay nangoo, waaye ci wàll rexaawo bi day des, ndax kenn mënut a jàng aw da benn ab, day mel ni am na luy téye xarfu bi, loolu di ko téye nag waru ci am. Moo tax am na sax ñu ci dem ba ni xarfu daad xaqiqatan kenn mënu koo jàng-jàng bu wér. Xëy na bu njëkk ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jamono yu njëkk yi nit ñi daanañ ko jàng-jàng bu wér, ndax sifatu rixaawo bi da ci nekk, rixaawo bi daf cee nekk. Te ñun ni ñu koy jànge amul raxaawa. Ñun da nga naan wala dallin wala, dafa mel ne dañuy naj xarfu bi, naj googu waru ci am, naj googu waru ci am, ndax dañ ko war a jàng comme ni ñuy jàng h, maanaam h ay, maanaam xuruuf yi nga xam ne dafa bokk ci sifatu rixu yépp boo koy tudd da ngay gis ni day nangu tàllalu, waaye xarfu daad du nangu tàllalu. Ala kulli xaal loolu baxs la, maanaam macha allah ay borom xam-xam ñoo fi nekk, ñu gën ci gëstu bu baax a baax. Am xarfu daad am na ñu ci taalif ay téere, xarfu daad rek am na ñu ci taalif téere, waaye ala kulli xaal alquran moom yuxadu bi talaqi, moom daal da ngay dem ci sa sëriñ mu jàngal la, sëriñ boobu sëriñ noor jëm noonu la ko jàngale ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun nag ni ñu koy jànge nii noonu la ñu ko sunu sëriñ yi jàngale, kon dañuy jàpp ne ñun li ñuy jàngale lu wér la. Waaye nag bu ñëwee ci wàllu théorie bi am sifa buñ ko jox, sifa boobu xaqiqatan nekkul loo xam waaqi la. Waaw, rexu googu kooku kenn mënu ko indi ci xarfu daad wala boog ñun ni ñu koy jànge. Waaw, moo tax am ñu wax ni daad daanaka va la xaw a gën a jege, aw boo koy jàng da nga koy xaw a nuróoleeg va, mais ala kulli xaal yooyu ay wax la. Ñun ni nga xam ne moom lañ koy jàng daal mooy ab wala dallin, jàngkat yépp daal noonu la ñuy gis ni noonu lañ koy jànge, te jàpp nañ ni loolu moo gën a wér, waaye xam-xam moom dafa yaatu. Kon daal fii la sifaat yi yem, waxtu wi tamit daanaka fii la yem, ndax nag wax dëgg yàlla xaw nañoo guddal tuuti. Xam naa ni dars bi ñëw incha allah bala ñoo tàmbali sunu dars bu bees bi danañ leeralaat tuuti ci wàll maxaarij ak sifaat yi ngir rek ñu gën koo dégg, ndax bu ñu ko déggee li ci des yëpp dana yomb. Foog ñun nag laaj ay laaj, laaj gi may laaj nag bëgg nag balaa àjjuma bii di ñëw mbokk yi yónnee ma réponse yi. Bi ci njëkk mooy dama bëgg ku ma tuddal juróomi xarf, mooy tànn juróomi xarf yu ko neex mu tuddal ma seen ay maxaarij, tuddal ma tamit seen ay sifaat, te indil ma nag bu lu ma ci tuddal nag mu indil ma ab bayt ci Ibnul Jazari. Bëgg naa tamit ku ma taril baabu sifaat ba mu jeex, wala baabul maxaarij ba mu jeex. Loolu daal moom mooy question yi. Bu ma sañoon nag wax dëgg yàlla lii ma laaj ñu jox ñu fullaal ko, jox ko yitte bu baax a baax, ndax nag jàngale dafay am ay laaj, jàngale dafay am examen ngir xool nag natt ba xam nag kii topp ndax mi ngi jariñu bu baax a baax wala jariñuwul. Ku am ab laaj tamit mën nga ma koo yónnee, bu ko defee ñu gën ko leeral bu baax a baax. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.